Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk ci Al Ibadatu wal Xidma yépp, di nuyu sëñ Xabaan Jóob ak sëñ Xabaan Sëy ak sëñ Soy bu si ñoom ak mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu jataay bi yépp. Di sant bu baax it ci daara ji, ndax lu jóg lu ne dañu war caa wax lañ ca war a wax lépp, daañu ko ci wax bu mat sëkk. Ndax ku ne xam na ne daara ji moom ci dëgg rek la tënku, ci dëggit rek lay dox, ci lay wax. Mbir yi yaakaar naa wax nañ ci ba tàyyi, muy yuy juddu ci yoonu murit di doxe doxin woo xamante ne yàq deru murit rek, yàq deru murit rek, yàq yoonu murit rek mooy seen jëmuwaay. Te la ko laltaay léppit di nit ñu nanguwut a sonn, nit ñu nanguwut a sonn, bëgg di tedd te duñ yàq duñ yaxaas. Ba tax na ñuy sos di fent ay fen yoo xamante ne ci yoon wi dara du ca dëgg. Mu naqari it nag képp koo xam ne ab taalibe nga, ndax naqar wi nga ci am mooy sëriñ bi liggéey bi mu liggéeyal boroomam ak nim selle ak ñi àndoon ak ñoom, ñi àndoon ak moom. Ku ne xamoon yoonu murit ci liggéey ak jaamu Yàlla, amul soxla ci leneen. Wax ju bari ji xew ci yoon wi, mag ña fi jiitu xamuñu ko woon. Xese yi nga xam ne kenn ku ne foo toll yaa ngi wut sa xise yu bees. Loolu lépp mag ñi wax dëgg Yàlla ñoom la doon seen yitte dëgg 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 mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Te liggéey ak jaamu Yàlla it mooy li am solo. Yoonu murit sa xol day jeex tàkk, ndax ki nga xam ne moo ko taxawal lim ci daj, te ay nit taxaw rek fas yéene fexe ba solal yoonu murit mbubb moo xam ne képp koo xam ne da ngay dund lislaam da nga koy bañ. Bari na luñ ñuy wax nga jóg di ca tontu, fekk jërul jóg di tontu. Nun ci sun biir dafa am ñu ne ci sun biir di lekk ci sunu ñaq, di dund ci sunu ñaq, tey jëf toujours jëf yoo xam ne day gàkkal yoonu murit. Ndax kàddu yi nga xam ne mi ngi jib di jib ci ay gone, Te am ay magit yoo xam ne ñoo leen di dëgëral nekk ci sa ginnaaw, ci seen ginnaaw. Kàddu yooyu tax na mboolem koo xam ne bokkoo ci yoon wi di ko dégg, jàppeetoonu sax ay jullit. Muy lu doy waar. Jàpp naa ne nag wax ji rek du doy. Jàpp naa ne dana jot nag murid yi gëm te dëggal sëriñ bi, ñu taxaw nag jàmmaarloog ñi nga xamante ne daa mel ne dañoo bëgg a yàq nag derub sëriñ bi, tam jar ko yit nag. Ndax ku ne xam na sëñ bu mag bi ni mu wéetale boroomam, koo xam ne dundam gépp lépp lu tege ci kawam wéetal Yàlla boroomam moo tax lu tege ci kawam. Kon buñ demee ba am jëmmi jamono seytaane mën a dul Sëñ Tuubaa dara, waaye nag ab liggéeyam léegi mooy fexe ba ñaawal liggéeyab Sëñ Tuubaa, mooy ñiy judd ci yoon wi tey ñaawal liggéeyab sëriñ bi. Ñooña doomi seytaane rek lañ, doomi seytaane lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir yoon wi di tuddoo yoon wi, te mel na it du bokk ci deret yoon wi, waaye duñu dara ci sëriñ bi, duñu dara it ci yoon wi. Moo tax nit ñi war nañoo am fulla ju toll ne nag jóg nii al ibaadatu wal xidma defee ci dajale boroom xam-xam yépp, ñu indi ay leeral ci sëñ bi ak fi sëñ bi nekkoon. Lu ko jar la, lu am solo la. Waaye li ko lal lépp ku ne xam na ko, na ma ko waxee ca tàmbali ba rek, nit ñoo xam ne maanaam dañoo fas yéene dundee sëñ bi te duñ ko dundal, duñ dundal yoonu sëñ bi. Ba tax toujours ñuy sos fen yoo xamante ne te du dara bëgg a dund rek te doo liggéey. Nit daa war a góorgóorlu ci xam boroomam, xam kan mooy boroomam, waaye góorgóorlu ci bu Yàlla defee mu féete ci wetuk Cheikhul Xadim, mu xam kan mooy Cheikhul Xadim, xam fan moo doon bëgg-bëggu Cheikhul Xadim ak jëmukaayam. Nga xam ne ko sëñ bu baax ba waxee rek, Yàlla dañ koy wéetal, moo nu sàkk, moom nu lu ko neex mu jëfandikoo ko ci nun te du tàggu kenn ci nun. Béréb boobu sunu boroom moo ko moom, moo nu sàkk, moom nu sañ a jëfe ci nun lu ne te yoonu kenn nekkut ci di ko wax lu muy jëfe ci nun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la laaj, des ko war a bëgg, des ko war a bëgg. Amul benn jullit boo xam ne war a bëgg yonent bi.
Kon moom it looloo ci sunu warugar. Sëriñ Tuubaa mii lii mu nu defal ba tax cër bii ñu am ko ci lislaam, kon fonk la laaj, kon war nañ ko fonk. Kon ku teg sa tànk ci ñetti béréb yi rek, da nga nekk ci li neex Seexul Xadim, da nga nekk ci li neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da nga nekk ci li neex sunu borom. Waaye doomi seytaane yii nga xam ne lii ñuy wax fu ñu toll, lu naqari Seexul Xadim la, lu naqari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu naqari sunu borom la. Loolu nag yaakaar naa ne amul njariñ, amul njariñ. Ku di taalibe rek sa xol tàng day tàng fu mu toll, ku di taalibe sa xol day tàng fu mu toll, ndax nit ñoo xamante ni tekkiwuñ dara, doomi seytaane képp lañu judd ci yoon bi, te toujours ñu ngi ñu yóbbee ay tuuma, di ñu yóbbee ay nit di dal ci kaw yoon wi, di leen wax lu ne, te ñoom rek ñoo ko yóbbee yoon wi, ñoom rek ñoo ko yóbbee. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy leeral tey leeral dëgg, Yàlla na Yàlla dëggal ñi nga xam ne ñooy dëggal sëriñ bi, te teg leen ci kaw doomi seytaane yi nga xamante ne ñooy yàq derub sëñ bi. Yàlla na leen Yàlla seeyal bañ ne mentañ, kenn bañ leen a déggati ci dara, ndax doo noppalu foo toog rek yaa ngi mel ne ku toog ci nen. Ñaari baa ñett rek benn waay ne lawet rek wax njooxum goo xamante ne doo xam lii nu ko doomu aadama di waxee ñu di ko dégg. Loolu nag doy na waar, doy na waar lool, doy na waar lool. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Daanaka li ci bokk yu baax yi wax doy na sëkk, dara disu ci. Daa tolloo rek ñu si ñàkk sànni ay kàddu. Jërë ngeen jëf.